Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Yow Mimi Touré, barke Alxuraan duma la bàyyi. Traître nga, workat nga. Nee nga doo tàyyi ci Macky Sall. Mimi Touré, fu ñuy defee sale boulot ci Macky Sall, yaa fa jiitu. Lettre yi ngay bind muy dem ci Nations Unies, dem nga Nations Unies mu toroxal la. Mimi Touré, façon bu ne def nga ko président Macky Sall, mais jàllul. Xaaral ma woon la fi ma la andi. Yow APR, danga koy dégg rek. Xool du yéen a ngi gis picc yi amul Sénégal, seen sarax du landi. Mimi Touré, yal nañu Yàlla attek yow. Du gis nga picc yi nii, pitax yi nii, ni nga bëggee lekk Macky Sall, picc yi laa lay booleel. Na Mimi Touré ànd ak Jomaay coalition di naaw di dem. Barke Alxuraan, yow ki la teral, Mimi Touré, Macky Sall mi la teral moom nga bëgg a tas. Nee nga da nga bëgg a tas partem, ay jaam di la topp ak ay traître. Mimi Touré, yal nañu Yàlla atte ak yow. Mimi Touré na demee nii ànd ak Jomaay coalition mosta dem. Barke Alxuraanu Karim, Mimi Touré, yal nañu Yàlla atte ak yow. Farba Ngom ci kaso bii mu dugg ak Mansour Faye ak ñëpp, képp rek ku Macky Sall am, yow Mimi Touré am nga ci wàll. Yàlla nga naaw. Cof leen Mimi Touré. Macky Sall la bëgg a lekk, lekk leen ko nii. Yow xamoo sax yi ma leen di génneel, yéen xamu leen ko, amu leen yii nii. Yàlla dafa toroxal Sénégal, pitax yi doo leen ko gis fenn. Ana waa APR? Macky Sall amati na ndam. Woo leen ma Mimi Touré. Jóg leen taxaw, jóg leen yëngu mu yéen. Mimi Touré, génnal. Woman, you don't think this day gonna come to you? Xamoo woon ne yaag Sonko di ngeen gat sa gat sa. Sama yoon newu ci, maa ngi ñëw dem xay xab ndekki ji bu ma deret laal. Mimi Touré, jaam nga. Mimi Touré, li la Macky Sall defal Sénégal gépp ñi ngi koy wax. Ba ngay jóge Amérique di ñëw, Mimi Touré, ku ne gis na la Sénégal ni nga meloon. Amal affaire na naaw. Mimi Touré na naaw ànd ak Pastef ak Jomaay coalition dem, duñu ferte Sénégal. Mimi Touré, da nga kekku noonu naagu. Yow Mimi Touré, barki yonent bi, Mimi Touré doo nitu dara. Mani Macky Sall ni nga ko fekkeewee noonu nga koy bàyyee, mënoo ci moom dara. Lu mu samp yow tuuti nga pour daaneel ko. Mimi Touré daf la teral, daf la teral. Mimi Touré, yal na la Yàlla atte ak président Macky Sall. Sa bopp bi amee dëññ. Mimi Touré, nga forox. Mimi Touré, nga tilim, amoo yére yu baax, doo sol lu baax, di dëppoo périg yooyu mel nii. Maire yooyu di dem église fii, meeru balaa gi, périg yooyu la ñuy dëppoo, rangale tegle. Ñooñu nga doon nurool, jekkoo woon Amérique. Kon noonu nga mel doo ko mel. Mimi Touré, Macky Sall fal la lépp lu ñuy far Linguère. Deuxième jigéen bu nekk premier ministre yombul Sénégal. Benn poste, benn poste muy Assemblée nationale, te yaa ko xañ sa bopp ndax yi fu jaam yi nga bëggoon a def di torturer nit ñi. Da nga sadik. Ba nga nekkee premier ministre, yaa ma wax maam ay seede, yaa tëj Karim Wade ni mam maa tëj seen bàyyi Malick Gakou ak sa ex jëkkër bi. Yi nga ni maa tëj seen bàyyi. Yow Mimi Touré, workat nga. Sale boulot yi nga doon def moo tax Macky Sall jëlee la ci boppu ministre justice ba, comme Yacine Fall mi. Sale boulot, yéen a niroo xeet, xeetu jigéen yu saful jigéen, sadik. Yow Mimi Touré, yaag Sonko di ngeen gat sa gat sa ci réew moom ba mu neex, ndax lii Sonko wax bii moom fenul moom. Sonko bii moom dama la reyal teeñ. Mimi Touré, mënuloo ne na ngay jàpp ñi sàccul, bàyyi sàcc bu mag ba taqaloog Jomaay te du ko wax lu baax. Snitch la, xol bi baaxul. Mimi Touré musul dem ci mbooloo jigéen, musul may jigéen, amul base, sadik na. Sale boulot lay Mimi Touré di def. Ñaw yaag Sonko rek ci réew moomu. Macky amati na ndam. Ana du Njaay Mbeng, ñëwal. Macky am na ndam, Macky am na ndam.
Yow Mimi Touré, jaam bi sàcc xaalisu bu mujj bi nga sàcc mooy campagne élection député yi, liñ la jox yépp pour campagne, ci sa saak boobu nga ni purux di fekki leader yi ànd ak mbaboruma di ca dem. Ana xaalis boobu? Ana xaalis bi Farba doon wax? Sonko jëb la bii moom.
Bal ba takkana, Diomaye ak Sonko dañoo jubóo. Depuis boobu ba léegi gars yi ñu ngi partagé vidéo Babacar Touré bii di wax ni président Bassirou Diomaye Faye et premier ministre Ousmane Sonko dañoo jubóo. Loolu dëgg de, man gëmatuma benn wax, jëf la ñuy gëm te ñu ngi xaar jëf ji bu jotee nu muy demee. Te jamono mu tolloon nii sax pour jubóo ak président Bassirou Diomaye Faye arrangé wuñ ñun patriotes yi, déedéet. Parce que Diomaye bu ñu ko toppee ba léegi si ay tuuxu dune rek la ñuy dugal. Parce que Diomaye dem na fi Nations Unies fàtte discours am, taxaw di wokkat di laajte discours am, kulinaay ni boni taxaw di ko manipuler, di ko diaboliser. Loolu li ñuy taxawaat tamit di ko défendre, loolu problème bu bëree bëree bëri la ñuy jural. Diomaye say problème la ñuy dugal. Waxatuma loolu, dem fële si Kenya taxaw di nee na day lakk anglais ay bilda kagia fële si kubaay yu kenn xamul la. Diomaye ñëw wax kulinaay nit ñu boni taxaw di ko saboté, mu yàq tamit ñu taxawaat tamit loolu tamit di defaraat tamit défendre ko, di defaraat kaddu yi dem ba génnee.
Salaam salaam, woo leen ma yéen waa APR, ma wax ak ñoom sama ñaari dëgg yi. Yéen waa APR, li ngeen def Sénégal ci lu rafet, liggéey bu mag bi ngeen liggéey, àddina bépp di ko wax. Fan ngeen jëm? Mimi Touré, yéen war naa woo kenn rek téléphone kenn. Yéen waa APR, li Macky Sall defal Mimi Touré, Sénégal gépp teg ci seen bopp. Ba muy jógee Amérique gis ngeen ni mel. Macky Sall defal ko ba mel ni jeeg noonu, gis ngeen ko loolu noonu mu jeegu. Yéene ko kaso, di ko sosal, di ko fenal, ngeen dégg ko. Yéen ku dem ci Mimi Touré, ma ne noonu président Macky Sall nga, te dinaa la teg faas te dinaa la booleeg àddina warangal képp. Surtout yéen maire yi, élection maire yi ñooy waaj a ñëw, téye leen seen gox yi, dimbali leen seen gox yi li ngeen daan def bu njëkk. Ma di ci ñaanalaale Mamadou Gueye ji dëkk Caaray Kaw Pikine a ngi toj ci lu def lu baax li muy defal waa Pikine yi. Maire yooyu laa bëgg a dégg, waaye wuyu ji Mimi Touré foo leen ko teg fan ba mu am ba mu am doo leen nekk asgor ba pare Mimi Touré ñëw bëgg leen a defi jaam ak Sonko, te xam ngeen ne du dem. Yéen a defar réew mi, téye leen seen bopp, xool lu jëmale réew mi kanam. Ñii mënuñu, dañuy mos te dem. Yow Diomaye coalition, yéen laay waxal, da ngeen a kontaan nii. Yéen ki ngeen kontaan tekkiwul dara, day yàq li ko Macky Sall defal. Diomaye defal ko ci avion lañ ko séentu mu wàcc ci saret. Premier ministre, ministre justice, ñu def la chef de parti, ngeen bég ci yàqkat bu day nii. Kii li ko Macky Sall defal, lim ko yekk ci dëkk bi, yow Diomaye rapport épinglé ko, nga ne noonu danga ñoŋ ba jël Mimi Touré mi di ko jox sa parti bi. Rëkk nga sa loxo ci signeel. Yow Diomaye, yow Sonko moom yaa photo wook Mimi Touré fii ci parcelle, ñëpp di leen xool. Kon xama woon ni rapport daf ko épinglé Sonko. Ba ma la xamee ba léegi yaa ngi doog a wax dëgg, mais it's too late, it's too late ba Mimi Touré nekk ci sa tànk yi di ko gor. Bëggu la yow Sonko, Mimi Touré bëggu la, day xeex ak yow, yàgg na ko wax. Yow ak Karim la ma wax ni ma su Sénégal yépp gëmoon mu rey leen.
Heure yi nekkoon fale sa Kenya ñu mu doon tudd, loolu tamit problème bu rëy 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 la ñu posé. Te Diomaye musuma dégg benn yoon mu taxaw wax ni moom baal na salaire am, déedéet. Ousmane Sonko moom taxaw na neen moom baal na salaire am. Kon Diomaye yow yaa ngi fayeeku salaire bu baax a baax a baax, amoo benn problème jafe, amoo problème xaalis. Réew mi nag dafa métti te réew mi dafa nekk jafe-jafe, te nit ñi dañoo am problème xaalis. Da ngaa war a liggéey réew mi, nga bàyyi nekk fii nii neen da ngay jëm politique. Ñun génération bi bii politique guñu, politique gaa ñun, déedéet, dañuy jaamu Yàlla, politique defuñu ko. Waaw, taluñu politique, dañoo xiif te nekk chômage. Yow loolu nga war a tal, da ngaa war a tal ni nga sukkaliko réew mi ak ni nga defee le tout pour réew mi avance, mais sans pour autant nekk fii di lijjanti ay coalition di jéem a politique. Ñun politique guñu, déedéet. Ñun Ousmane Sonko lan la rusee ñu dëgër tiré ñu muñ.
Ban TikTok ngay wax? TikTok italien yi ngay wax wala TikTok espagnol yi? Xam naa du TikTok sénégalais yi de, ndax TikTok sénégalais bi moom xanaa loo gàtt gàtt dégg-dégg xam ne Sonkoy borom. Nga jàmb sa kanam gi noonu toog mel ni ku jógee salon ma jambal jaay. Gis nga yaay ju baax.
Bu ñu laajee cotisation ñu teg, bu ñu waxee plan de redressement ñu andi, bu ñu wootee ñu dem, ku la wax dara ñu défendre Ousmane Sonko kase moo tax ñu rus la. Léegi nag ñuy dem ci page Facebook Diomaye bi di saaga, man moom doom la fa gis, parce que man désabonné naa si yow bu yàgg yàgg yàgg. Léegi nag comme que da nga am ay xarit yu bees, kulu naa ak nit ñi bon ñoo say xarit, Nañu dem fay impôt ji, jàppale la si plan de redressement bi, nga xool ndax ngay sukkaliku réew mi. Ñun nag Ousmane Sonko lan la rusee woon. Léegi nag comme que da ngaa jël sa yoonu bopp, demal yaa kulunaa yi yéen a xam. Partagez, partagez, y a des volumes. S'il y a des volumes, le premier commentaire, écris-moi, y a des volumes. Jamono mu toll nii moom taxawaay tribune rek laa taxawee. Babacar Touré lu mu wax góoma ci dara dara, amul dara lu ma ci góob, parce que man mënumaa comprendre Sonko ak Diomaye ñu déggoo waxtaan ba pare, Bougar Diouf xëy di saaga Ousmane Sonko, di ko sosal, dem ba wax ni terrain meeting ba nekkul terrain meeting, c'est une meeting de terreur. Ay rebelle ak i jihadiste ñoo nekk si réew mi, Ousmane Sonko moo leen fi andi, fas yéene def coup d'état pour daaneel nguuru président Bassirou Diomaye Faye. Bu dee kay Ousmane Sonko ak Diomaye dañoo waxtaan kay, Bougar Diouf du am fit wax loolu. Te Bougar Diouf coalition Diomaye président la bokk, Mimi Touré moo ko dooleel, moom ak président Diomaye Faye. Waaw, te Diomaye jamono toll nii lu ma leen wax rek, jubóog moom arrangé wuñu de, billaay arrangé wuñu, ay tout du rek la ñuy dugal. Partagez, partagez. Xaaral ñu dugal benn publicité tuuti, après ñu dem volume check.
Di ma naan wa makaru wa makarna makran wa makaru makran wa makarna makran.
Voilà, lii lépp mu ngi fii, xam nga te waxuñu ko. Sonko yarul njabootam bi nag. Sonko lan la ruse woon de. Waaw, publicité yi nag léegi dafa war a bokk si mbir mi, il faut ñu kii déglu tamit kaddu yi yaa ko waxoon Diomaye.
Kii mooy suñu candidat, kii mooy suñu président 2024, kii la ñu bëgg, kii la ñu fal.
Partagez, partagez. Yàlla nattu na Sénégal, Yàlla ñu Yàlla teggil nattu bi si jàmm ak salaam. Waaw, lii lépp say kaddu la. Ñun nag boo gisee depuis boobu ba léegi ñu ngi lay défendre, seul la ñuy topp le président Ousmane Sonko yaakaar Afrique, moom lan la rusee woon. Léegi nag yow yor nga sa salaire bu baax, amoo benn jafe-jafe, amoo benn coono. Ñun nag dañoo sonn, askan bi dañoo sonn te dañu xiif, réew mi nekk si ndóol, ngay nekk fii di politique di lijjanti ay base politique. Ñun politique ñu, politique gaanuñu. Ñun dernière génération bi dañuy jaamu Yàlla, gis le président Ousmane Sonko yaakaar Afrique, topp ko parce que ñu xam ne kii dafa jub. Gis nga parfois da ngay gis benn waay taxaw fee, man damaa déddu aduna, déddul aduna, dafa yorut. Ousmane Sonko mooy déddu aduna. Boo déggee déddu aduna, ku mel ni genre Ousmane Sonko moom moo déddu aduna. Nga yor lépp ba pare déddu ko, bàyyi ko, topp réew mi, toppatoo réew mi, toppatoo dund askan wi. Dugalal publicité ñu continuer waat, déglul.
To the memory of the illustrious departed and express my deep compassion to President Ruto.
Yàlla nattu na Sénégal, Yàlla Yàlla teggil nattu bi. Guerre moom day saf mondial, la guerre c'est la guerre. Seul le président Ousmane Sonko yaakaar Afrique la ñuy topp. Waaw, tey jàmm ji day am fan la force, parce que doole ji peuple bi ñoo ko yor. Les souveraineté appartient la peuple, te peuple bi yëpp ñu ngi ànd ak le président Ousmane Sonko yaakaar Afrique. Boo gisee nag depuis boobu léegi ñu lay bàyyi ci biir, yow Diomaye, Ousmane Sonko lan la rusee woon. Dama allergie woon sa tur bi sax, mais tey dinaa la tudd, du ma wax waa ji, sa tur bi laay jaar directement, je adresse carrément à président de la République Bassirou Diomaye Faye. Ousmane Sonko lan la rusee woon, topp ñu la. Léegi nag comme que nii la demee, da ngaa fas yéene ànd ak kulunaa yi, demal yaa kulunaa yi, mais ñun moom ñu ngi fii res ànd ak président Ousmane Sonko yaakaar Afrique, ànd ak peuple bi. Déglul ñu continuer waat.
Ma jël exemple rek 94 milliards.
Di nga ko leeralal bu Yàlla defoon nga nekk président, rapport force Covid bi.
Non, mais pas que bu Sénégalais yi bëggee xam.
Waaw, lii mooy dëgg. Ba keroog réew mi ne, ba keroog lépp nekkaat jàmm, seul le président Ousmane Sonko yaakaar Afrique moom la ñuy topp. Lu ci desee fii Sénégal, réew mi amul kenn ku ko mën a gouverner te ànd ak président Ousmane Sonko. Yàlla bind na ko, peuple sénégalais yi nangu na ko, loolu la Yàlla dogal, kenn mënu ci dara. Sonko kase la ñuy topp, moom lañ la rusee woon, amul leneen. Juboo ngeen nag, gisee ngeen nag, waxtaan ak sama yoon nekku ci. Man daal acte bi laay xaar, ban acte ngay posé? Est-ce que di nga dàkk Abdourahmane Diouf? Est-ce que di nga dàkk Mimi Touré? Est-ce que di nga tas coalition bi? Bu boobaa nag dinañ xam ba xam loolu am na waaw wala déet. Seul le président Ousmane Sonko yaakaar Afrique. Leneen ñi nag boo gisee waxaguñu ko sax, président Ousmane Sonko la ñuy xaar mu joxee feu vert, bu ne attaqué leen rek ñu attaqué, amul leneen. Ils ont lamine daaru bu ne tey ñu commencé, bu dugalee benn coup rek lu ci des nañ ñu bàyyi ak yow ba 2029 doo am jàmm. Partagez, partagez, y a des volumes. Lamine Daaru lu wax mooy dëgg. Sonko lañ la rusee woon de. Waaw, bu dee da ngeen juboo ak xuloo rek suñu yoon nekku ci. Sonko kase la ñuy topp. Gomatuñu wax déedéet, jëf rek, jëf rek la ñuy xaar. Partagez, partagez.
Jomo Kenyatta, Achieng Oneko, Bildad Kaggia.
Patriote yi, démb ci guddi am na benn journaliste bu génn def ay révélation ne ci diggante Sonko ak Diomaye mujjee nañ ci def médiation ba rax ci dolli waxtaan nañ ba mujjee juboo ci ay kaddu. Ma leen di xamal ne patriote yi, information boobu noonu wérul, ndax information bi mu leen jox fi mu ko teg, teg ko ci analyse politique, tegu ko ci source d'information, ci calcul la ko teg. Calcul bi mu def nag mooy ban calcul ak moment bi mu ko defee? Xam na ne le 28 Sonko ak président Diomaye dañoo war a recevoir famille victime yi nga xam ne ñoo gaañu woon ci manifestation yi ak ñi nga xam seen doom dafa décédé woon ci manifestation yi. Mu xam ne ci diggante boobu balaa ñoo dem ci programme bi, Sonko ak Diomaye mënuñoo waxtaan trouver ay, foog ñu waxtaan trouver ay consensus ci balaa ñoo dem ci programme bi, ndax situation bi ñuy dund actuel mënuñu ci demee noonu ci programme bi. Moo tax mu choisir moment bi wax leen ko. Léegi beneen bi si topp, programme Sonko bi ak problème Sonko bi ak Diomaye xaajagul bay egg fu muy jeexee, ndax daa am lu ci xew.
Président Sonko dafa am loo xam ne foog mu lijjanti ko président Diomaye ba pare, ñuy doog a wax ay mbirum médiation ak trouver loo xam ne dina tax seen kàddu yi mun a déggoo. Muy lan? Meeting bi, peut-être bi nga xam ne dafa amoon, Bougar Diouf bi nga xam ne proche la ci Diomaye dafa def ay révélation, mu ne lu tax président Sonko organisé meeting bi, dafa am ay nit yoo xam ne ñoo ngi nekk en dehors de Dakar, ñooñu la bëggoon dugal biir Dakar. Bu leen dugalee biir Dakar, bu manifestation yi, bu meeting bi jeexee, ñooñu parti yi nga xam ne fa lañ dëgër biir te jëlee fa marchand ambulant yi.
Nga Jogomaay mii, dinaa opposé wu ak yow ba 2029. Yow dina mel ne ba ngóor jaayee mbaam ma di nopp yaru dem. Billaahi wallaahi taalaay. Deuxièmement, ministre yi, DG yi, PCA yi, député yi, maire yi, ngeen ñi am ndombal tànk, ku ci falu Sonko tax nga fal. Yéen du ngeen di xaar pour génn wax, du ngeen di xaar pour génn ngeen wax ne ñu ngi ci ginnaaw Sonko, wala da ngeen di bañ ku leen dàq te kere ngeen di daw ah ba lii jeex. Waaye yow Jogomaay, giñ naa ko ci màggu Yàlla, maay sa première opposition. Yow dinaa la opposé wu, di la opposé wu, yow Jogomaay, di la opposé wu ba nga nibbi ñaga ñaaw ci kàttanu Yàlla ak mbaax. Waaw waaw, duma la saaga, duma la mbéj, duma la def dara, waaye am naa samay xeetu dëgg yoo xam ne mën naa koo wax ndax liggéey yoo yow da ngaa neex a critiquer voilà.
Fa la ñuy commencé di fanaan, nga xam ne Sonko bu bëggee déstabiliser réew mi, ñooñu foofu la ñuy commencé, nga xam ne mbir mi day gaaw ba pare nekk ci en complicité ak ministre de l'Intérieur. Ndax lu sax mu choisir ministre de l'Intérieur? Xam na ne ministre de l'Intérieur ak Sonko dañoo am affinité bu doy waar. Mais léegi imagine ñooñu noonu ñoo jege Diomaye di wax loolu te Diomaye freiné wu leen. Président Sonko di mën a nangu di waxtaan ak Diomaye te lii lijjantiwu ko ba pare. Ngeen war a xam ne journaliste boobu loolu mu leen wax yenuwul maanaam. Président Sonko lu mu war a lijjanti président Diomaye dafa leer, te loolu même président Sonko bu ko lijjanti wax Diomaye, ñun patriote ñoo koy lijjanti ak Diomaye. Beneen mbir bi nga xam ne moo ñu war ñun patriote yi mooy lan? Kii di président Diomaye Faye, ñaar yi laa leen di wax: lépp lu muy liggéey ci wala mu koy def loo xam ne dafa concerné Sénégalais yi wala loo xam ne lu baax la sax ci Sénégal, bu ko kenn waneeti. Parce que président Sonko ci boppam, même bu demee ba jubóo Diomaye, dina am lu bëri loo xam ne Sonko demi mesure la ci demee. Parce que nit bu mu nee nangu ay nit bokk ci kanamam di saaga ki nga xam ne yow da nga ko jël tuddee ko doom, di saaga ki nga xam ne tey bu ko neexoon jamono ji nga xam ne la Macky Sall di négocier ak moom ci biir kaso bi, ndax xam na ne jamono ji bu jubóowul ak Sonko mun na am problème tôt ou tard, ndax biir kanam bu fa tànnee nit tamit ba kooku ñëw au pouvoir, bu paree tubaab bi pour ñu mën a apaiser tension bi nga xam ne moo am Sénégal, kooku ci système bi la bokk, la ñuy activé da ko fexeel jàpp Macky Sall dugal ko ci biir kaso bi. Te boo ko dugalee ci biir kaso bi mooy tax Sénégalais yi mën a apaiser wu. Macky Sall xam ne loolu la ko gars yi di waajal, mu ne Sonko nitu kaddu la te il faut que ma waxtaan ak moom, te bu ma joxee kàddoom damay am assurance. Mais Sonko ci ngorom ak jomam ak bëgg Sénégal ak fu mu to ak fu mu teg Diomaye, li ngeen war a li
Bëccëg lay dox, nit ñi di ko gis. Yaay ju baax du dox guddi mu xaj yi di ko baw. Yaay ju baax bu daan gis ay doom yu jote, même bu dul ay doomam sax, nekk doomi keneen, mu leer leen ne ñii dañoo nar a am problème, yaay ju baax day sol ay dàllam balay tëdd ci lal, dina fexe ba ñi nekkaat ci jàmm. Waaye yaay ju jooy téeméeri rongoñ, fekkee téeméeri at, gouverner ci téeméeri réew, wàcc ci téeméeri aéroport, xam lu bari nag. Nga jàmbu noonu toog.
Lu ñaaw li nga wax ci Ousmane Sonko yépp ci yow la nekk. Paa bi nga xamee ni que mooy Siré Sy daan toog ci émission yi Seneweb yi di tagg Ousmane Sonko, di ko xalamal. Tey moom moo taxaw ni Ousmane Sonko dafa soxor, dafa iñaan, lu ne muy yàq ko ci kaw Ousmane Sonko dem.
Njëkk a lijjanti Sénégalais yi mooy Sonko lan moo tax mu impliqué Diomaye ci négociation ak kii di président Macky Sall. Loolu ngeen war a jëkk a lijjanti pour ñi nga xam ne ñooy nekk naan Sonko Diomaye du woon candidat. Ñu ne déet, en 2022 Sonko waxoon na ko, nee na Macky Sall def boobu foo nga fekk Sonko kaso. Macky Sall dañoo xeex ak moom 2021, mu xam ne fii Pastef jëm ak moom nit musu fa egg ak moom. Mu jot ay information yu bëri yu wane kii day daane nguuram, mu def conseil des ministres waat ne Sonko ak Diomaye kenn du ci mës a nekk, Pastef du mës a am candidat ci élection yi di ñëw. Ba mu ko waatee muy président Macky Sall, Sonko def benn mbir bu am solo. Bañ ko tëjee kaso, mu xam ne diggante moom ak Diomaye pour ñu nekk candidat lu jafe lay doon, mu tànn Habib Sy provisoirement, tànn ab kii Cheikh Tidiane Dièye provisoirement, teg ko fi, def ko candidat. Rax ci dolli li nga xam ne mooy liste parrainage bi nga xam ne moo tax mooy deuxième liste bi ñu joxee ba tax Diomaye jàll.
Loolu Sonko da cee liggéey depuis élection législative 2022 la ci liggéey, mooy liste boobu denc ko pour ëllëg bu ñu bëggee faagaagal Sonko, bu ñu bëggee faagaagal Diomaye, parce que Sonko dafa yàgg liggéey pour Diomaye nekk candidat. Ma xamoon na ne bu yàgg du nekk candidat. Bañ ko tëjee kaso mu confirmé ko naka defoon na benn vidéo boo xam ne 2022 la ko def. Ba mu ko defee 2022 buy wane ne Diomaye mooy sunu candidat, ñu xëy naan Sonko tey day wax ci kaso bi, day wax, ñu naan Sonko fan la war a waxee, mu xëy génnee vidéo boo xam mu ngi ko def depuis 2022. Ba mu defee vidéo boobu depuis 2022, génnee vidéo bi ne Diomaye, man xamoon naa du ma nekk candidat, mais Diomaye mooy sama candidat. Kon depuis 2022 la commencé liggéey pour candidature Diomaye. Sonko yaa gore. Lii lañu war a waxtaanee, patriote yi. Léegi imagine toi Sonko risque bi mu jël yëpp, te boobu ba koy def am na ñoo xam ne tamit ñoo xaritoo moom, ay nit yu baax yu nekk biir Pastef, mais da leen teggi ñoom ñëpp, xalaat ne kii nitam la, jël ko teg ko. Léegi imagine toi kooku dem ba indi la au pouvoir, say nit yi la gën a jege di ko saaga, di wax lu bon ci moom su baax ngoon. Waxaguma la programme bi nga xam ne moom la Pastef bëgg a doxal te Diomaye àndu ci. Sonko lijjantigul loolu, di lijjanti leneen. Même bu ñu demee ba am médiation seen diggante ñoom ñaar, ngeen dégg ko ñu ne trouvé nañ consensus, daa am loo xam ne Sonko sous réserve la koy def, parce que loolu da ko lijjanti ak Diomaye ba pare. Patriote, li des ci kanam dafa bëri, moo tax bu leen kenn teel a manipuler di leen yóbbu ci leneen, parce que débat bi nga xam ne moo am instant bii nii, daa am ñoo xam ne arrangé wu leen. Opposition bi ñoo fi bëgg nañ ko leen dégg jamono jii, mënuñu, mënul nekk ndax problème bi am. Ñooy yónnee ay journalistes ñuy ñëw di def ay révélation ne problème bi lijjanti nañ ko pour opposition bi mën a exister. Patriote, loolu moo fi nekk. Moo tax ma ne leen il faut ngeen nekk nit ñu jéem a xool nu ñuy lijjantee suñu mbir ak président Sonko, moo xam ne président Diomaye. Lépp loo xam ne tamit président Diomaye, élection présidentielle yii di ñëw, maa leen koy wax, même bu ko président Sonko tànnee, nañ def ay manifestation mu choisir keneen, parce que président Diomaye mënul nekk ak suñu candidat. Président Sonko li koy xaar moo gën a pire, parce que pour jotee moom instant indi ko problème, ce n'est pas le moment, parce que peuple bi moo nekk ci ginnaaw, te ba léegi peuple bi day continuer nekk ci ginnaaw. Dañuy bàyyi ba le moment bi nga xam ne fa lañ ko soxlawee, ñu génne ay dossiers indi ko teg ko ci table bi. Wax ma ne Diomaye moo koy def nag, mais dafa am ñoo xam ne loolu moo leen ñor instant bi, te système boobu doon def loolu Sonko mu ñëw fi ba léegi. Kon patriote, nañ concentré wu dans l'essentiel, xam lu ñu war, xam li nga xam ne moo ñu tax a jóg, muy président Sonko, point. Jërëjëf.
Na bay wax ne Ousmane Sonko workat la, parce que ñi mu àndaloon ñépp ñu jàppale ko wor na leen. Ma lay xamal ni yow Siré Sy, li nga wax du dëgg, amul. Li nga wax ci Ousmane Sonko ci lu ñaaw lépp ci yow la nekk, parce que yow lenn moo la metti. Gars, il faut ngeen xam kii muy kat benn phénomène dafa génnoon tudd Ousmane Sonko. Sénégalais yi bëgg ko, ndaw ñu yaakaar ko, ñu xam ni ku dugg ci turam wi rek, barkem bi mën nga cee teas laayu ba li nga bëgg lu bari ci Sénégal nga mën koo am. Mu jaraloon ko mu jóge bitim réew ngir ñëw ci turu Ousmane Sonko. Wax na fi lu ne, barke bi am na ci lu ne. Ndeke yoo boobu dafa bëggoon na nax sénégalais yi. Am na ñu mu jotoon a nax, mais Ousmane Sonko la mënul woon a nax. Mu doon xaar nag bu ngu Ousmane Sonko ak Diomaye Faye yëgsee ci nguur gi, ñu jox ko poste. Gaa yi xam ni kii kat benn gëmul réew mi, gëmul askan wi, gëmul Sonko, gëmul Diomaye, boppam rekk la gëm, donte mag la nag. Moo tax joxuñu ko dara, mu dem immigré ji waat, dem xoslu ji waat. Léegi nag kiñaan googu ak rànkiñu googu mu jàppal Sonko moo tax fi mu ne nii mu génn di xas, di lu ne mu wax ko ci kaw Sonko. Mais Sonko du yow, parce que ñi ngay wax ni Sonko dañoo da leen a wor ñëpp, ñoom ñoo wor Sonko. Sonko du koy wor, su doon wor, wor na askan wi bu yàgg. Loolu moom mooy dëgg. Mais mag day am yar, mag day xam lu mu war a wax. Defar moo leen war a tax a jug. Yéen, coow lii ngeen gis nii mu am diggante Ousmane Sonko ak Diomaye ci fan yi, Yàlla mi ma tiim xam na ni ñun sénégalais yi dañu waroon a ñaan coow li am bu yàgg, parce que dafay mel ne garab goo xamee ni dafa ñor ñuy gësëm, ñi ci bokkul ñëpp dinañu tàbbi. Moo indi lii nag, profil yu bari commencé feeñ. Ñi nga xamee ni seen bopp dong moo leen ñoroon, bëgguñu lu dul Ousmane Sonko ak Diomaye réeroo moo leen ñoroon, ñoom ñoo commencé feeñ. Te yow père ci nga bokk, yow Siré Sy, caaxaan baaxul.